Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet, te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Ay at, 9 at ñuy xeex, joxuñu nit xaalis.
Chers internautes yi ñuy safoo di seetaan les Talibé Sonko TV, dalat leen ak jàmm ci xibaar. Ñuy ñaanal nag Ousmane Sonko nag, yàlla na ko Yàlla yëkkati fële nga xam si nag fa la tëdd ci grève de la faim bi. Ba pare ngeen mayal ma ko nag ay kër yu xonk cuuxu ci commentaire yi. Moom mii di Ousmane Sonko nag, wér gi yaramam googu nag ak grève de la faim bi, instant bi daal dafa gën a jéggadi doyo, dafa gën a doy waar. Moom mii di Ousmane Sonko daal, instant bi ak wér gi yaramam, mais tax si rek la doo di sax moo ngi koy xamle na Ousmane Sonko daal instant bi ginnaaw nag néegi di tey sax la am 17 fan, muy 17 jours yoo xam si ne Ousmane Sonko moo ngi ci grève de la faim. Ñu leen ne xamal ne daal ngeen ñaanal ko bu baax a baax a baax, grève de la faim boobu daal yàlla na ci jóge jàmm, ndax patriote yu ci bare bare daal bëgg nañ ci mu jógee ci, ndax daal ñu ci bari nag yërëm nañ ko. Way leen di abonné, di like, bu leen neex a ngeen di partager.
Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet, te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Ay at, 9 at ñuy xeex, joxuñu nit xaalis.